رب العالمين
Falaysa amruhu déet mbiram kadalika muy mel noonu, li annahu ngir naka Yàlla qaala wax na ne wa anna al kaafirina la mawla lahum, ak fa inna Allaha aduwwun lil kaafiriin, ak inil kaafiruuna déet way weddi ñu Yàlla illaa fi xuruurin dara ñuy nekk ci ak waru, ak fa mahil muñalal al kaafiriina way weddi ña, am xil hum muñal leen ruwaydan ndànk-ndànk, sa nastadrijuhum xalsat nañ leen a jàpp ndànk-ndànk, min haysu laa ya'lamuuna ci foo xam duñ ko yëg, ak bam ne innaa naka nun muntaqimuuna way fayantoolanu minal mujrimiina ci way weddi ña, way tooñ ña, way ña tooñ seen bopp ci weddeeg mooy. Allahu waliyul mu'minin wa huwa yatawalla saalihin inna akramakum indallahi atqaakum. Mu ne nag boo déggee Yàlla muy tuddee ñëpp ñëpp ay jaamam, mel ne ki weddee kay mooy ak kay gëm ko topp ñooyam ci moom, ak mel ne bu ne sama jaam day la ma jot rek mooy la ma jot ci man rek moom la fay fekk. Mu ne wax yu mel noonu mel ni daa yemale jaamam ñëpp ñëpp ñëpp, sori na lool dëgg-dëgg ba. Su ne samay jaam rek da caa jublu ay jaamam dëgg-dëgg, te mooy ña nga xam ne dañ koo gëm sax ci wéye ay santaaneem ci kaw suuf, ci seen xol, ci seen làmmiñ, ci seeni cër, ci biir ak ci bitti. Mooy bu Yàlla ne sama jaam rek te jublu ca ab jaamam dëgg-dëgg mooy ko taxaw temm ci ak njaam, kooku la ne moo féetewoo mbiram doon dëgg-dëggi boroomam, kooko doon dëgg-dëggi ab jaamam. Waaye koo xam ne moo ko sàkk rek nag mu di ko weddee kay mooy bu ne sama jaam la it moom gam ko moom sàkk ko rek moo tax mu tudde ko ab jaam, waaye tëkku yo muy tëkku yëpp ca jaam bay weddee kay mooy rek lay jëm. Nekki laay yi bari ci alquran, inil kaafiruuna illaa fi xuruur, ñu weddi Yàlla ci wooru lañ nekk te daañu mës a jekki ba xam ne ci wooru lañ nekkoon. Ak bi ne yonante bi ñiy weddi ak di lay jéem a fexeel aw ay, bàyyi leen rek, fàttiwuma leen, dama leen di jàpp ndànk-ndànk te duñ ko yëg, ndax man ku ma ñeme bay weddee ka mooy rek mais séentu sama fayantoo ci moom. Ña gëm kay laa doon seen kilifa, yore seeni mbir, te ñoom ñi gëm ku ma ca gën ragal rek gën caa tedd fa man. Kon daal day wane ne bu Yàlla waxee ni ñëpp samay jaam lañu, am na ci ñuy ay jaamam dëgg-dëgg, te mooy ñi ko gëm te wéye la mu bëgg. Am ci ñoo xam ne nag ay jaamu lañu ci kaw, moo leen bind moom leen, waaye nag weddi gañ koy weddee kay mooy tax na mu leen di xaari rek meram ak mbugalam gu metti ëllëg. Nga xoolaat rek li ma doon wax naa daa mel ni fii moom sëñ bi da ko waxoon wolof am ku ko arabal. Xoolal dalika huwa nuuru allazi yuxaqiqu rajaa. Xoolaatal dalika huwa nuur, daa mel ni daal ñekkut nu mu dikkee nu bokkut ak nam doon dëgg-dëgg. Ba wëlbati xët itam laa doon wax.
Fa man xalima anna man faxala kaza azabahu kaza, daldi ne fa in lam yafxal, ak la mu ne yamkuru xala nafsi ak wa yastadriju xala nafsi. Wa min fuyudaatihi bokk na ci ay bëbbam radiyallahu taala anhu wa ardaahu xanaa wa nafaxanaa bii amin, maa loo xam ne lafzuhu baatam mooy inna allah naka Yàlla ishtara jënd na minal muminina ci way gëm ñi anfusahum seeni bakkan wa amwaalahum ak seeni alal bi anna lahum ci naka ñeel na leen aljannata ajjana. An nafsu bakkan ba qablal ishtiraay ci njëkk jënd ga kaanat nekkoon na kaafiratan di aji weddi, aw mutawajjihatan wala muy aji jublu ilayhi jëm ci weddi, aw faasiqatan wala muy aji kàccoor, aw mutawajjihatan wala muy aji jublu ilayhi jëm ci kàccoor, aw mushrikatan wala muy aji bokkaale, aw mutawajjihatan wala muy aji jublu ilayhi jëm ci bokkaaleel Yàlla, maanaam ñàkk sellal, taarikatan tey aji bàyyi lil waajibi ñeel aji war, aw mutawajjihatan wala muy aji jublu ila tarki jëm ci bàyyi ga, wa taarikatan tey aji bàyyi lil mandoobi, aw mutawajjihatan ila tarki, wa taarikatan tey aji bàyyi lil mubaaxil muslihi, aw mutawajjihatan ila tarki. Fala mashtaraha ba nga xamee ne jënd na bakkan ba allahu Yàlla axrajaha la ko génne min haadihi al madmumaati ci yile ñu ŋàññ, wa min haadihi tawajjuhaati ak ci yile jublu, suma adxalaha toog mu dugal ko fil imaani wal islaami wal ihsaan, fa saarat te mu mujj mu'minatan muslimatan muhsinatan mulaasimatan te aji taqoo lil waajibi wal mandoobi wal mubaahi al mufiidi lay aji jëriñ. Wal maalu alal ja xablal ishtiraay ci njëkk jënd ga kaana nekkoon na fii riyaa innaas ci ngistal nit ñi, wa ibtaali sadaqati ak yàq sarax sa bil man ci ñax. Fala mashtaraahu ba ko jëndee allahu Yàlla saara mujj na fi infaaqi ci dundle ga fi sabilillah wa silati rahimi ak jokku bokk, wa ikraami dayfi ak teral gan, wal ihaanati ak dimbalee, wa maag loo xam ne waalaaha méngonte naa yooyu. Mu ne suñ bi nee na woon bi Yàlla ne ñi gëm Yàlla dama leen a jaay àjjana ñu jënde ko seeni bakkan ak seeni alal. Mu ne bakkan ak alal ya Yàlla jënd ba nara fay seen boroom àjjana am na nuñ koy xàmmee. Bakkan boo xam ne dafa sax rekk ci al iman, al islaam, al ihsaan, sori lépp luy ak weddi ak kàccoor ak bokkaale. Bakkan boobu la Yàlla jënd tey faye boroom àjjana. Alal joo xam ne it boroom da ko jëmale ci la Yàlla gërëm, niki saraxeek def ci rek ci yoonu Yàlla na Yàlla bëgge te Yàlla rek tax. Alal ju mel noonu moom la Yàlla jënd te nar a fay boroom àjjana. Waaye alal joo xam ne kooka day def te Yàlla taxut, mbaa bu defee itam taxaw di ko wax rek, di wax kooka naa ko maala nangam maala nangam bul ko nag man nangam, mbaa mu cay def lu araam mbaa lu ñu sib, jooju alal du ja Yàlla jënd te nar a fay boroom àjjana. Kon jullit mbaa taalibe bu bëgg a bokk ci ña Yàlla jënd seeni bakkan ak seeni alal te nar leen fay àjjana, day jéem rek fu mu toll sax ci al iman, al islaam, al ihsaan, bañ leen a génn ci genn wet, fexe ba alalam joojee mu koy jëmale ci lu Yàlla gërëm, moo xam day lu war, moo xam day lu Yàlla sopp. Tam biihun li ak yeete la. Allahu Yàlla akram moo gën a tedd min kulli karimin ci jëpp aji tedd. Wa min karamihi bokk na ci tedd nga am annahu naka moom maalikul baa'ihi mooy aji moom aji jaay ja, wal mabihi ak la ñuy jaay, Wa thamani ak njëgga. Wa azharate mu feeñal karamaxoo tedd ngaam fi zalika ci loolee. Suñ bi ne day yeete ci Yàlla mbaaxam ak tabeem ak ngëneelam, ndax bu ne jaam bi da nga may jaay sa bakkan ak sa alal ma fay la àjjana, ca dëgg-dëgg Yàlla moomoom jaam bi, moom bakkanam, moom alalam, seq ko kenn. Kon nag bu ko nangoo moomale jaam ba ne ko nag jaay ma ko ma fayale ci nangam, loolu ngëneelam ak mbaaxam ak teraangaam moo àgg foofa. Iyaaka yow rek naabudu la ñuy jaamu, wa iyaaka te yow rek nastaayinu la ñuy sàkkoo dimbanikoo. La hawla wala quwwata illa billah. Yaa ayyuhan naasu yéen nit ñi, antum yéen alfuqaraa yéen way aajowoo ilallaahi. Wa xuliqa bindeef na al insaanu nit daifan mbir mu ñu aji doye di ku néew doole. Wa haza lii yatt wi day taxañ masaafata sulooki soriwaayu sóobu ga. Masaafatu mooy bi fi ab diir, ab soriwaay, maanaam daal tolluwaayu diggante boobee. Wa yadhabu te muy demee boo ci boolee baa nag bil ijaabi ca gis boppam li ñuy wax aaw wala xuyoo bi ak xeeti sikk yi. Boo dindee nag baa bi ci bil ijaab def wa yudhibu te muy demal te muy dàq tey soril al ijaaba wala xuyoo ba tey mel na ne mënees na koo jàng. Waaye miin nañ ci loxo moom dahaba bi nangam ni ki dahaballaahu bi nuurihim, jublu ci dem ak loola yóbbu loola. Daa mel ni sëñ bi baat yi bu ne lu mën a gàttal la yoonu soobu, maanaam ku jëm ci Yàlla bu jëfandikoo wax ji aw yoonam daal di yomba dox lool, mu daal di àgg fa saasa. Loolu mooy mu xam ne moom ci boppam ab jaam la boo xam ne xamut, mënut, sañut. Yàlla boroomam nag xam lépp, man lépp, sañ lépp. Loolu bu ko xamee te jàppee ko jëfe ko, lu mu mënut dellu ci boroomam, du nangoo sukkandikoo dara ci boppam, ndax xam na ne moom xamut mënut, xam ne nag sangam bi moom xam na lépp, mën na lépp, te yéene na ko lépp lu baax. Mu taxaw temm nag ci dëgmal rek Yàlla, wéeru ci moom. Loolu day gàttal yoonu doxam, mu daal di àgg ca boroomam. Wa aydan ziida faydan fa awwalu ma aji jëkk la nga xam ne yajibu dana war xalal mukallaf ci mukallaf tasxiixu imaanihi moo di wéral gëmam nga. Wa ilaahukum seen buur ilaahun buur la waaxidun laa ilaha amul benn buur illaa huwa ndare moom. Arrahmaanu arrahim. Al ilaahu al ilaahu huwa moom al matbooxu mooy ku ñuy topp mbaa lu ñuy topp. Wallaahu nag huwa al mustaghni mooy aji doyluloo bi nafsihi ci boppam, wal muftaqiru tey aji aajowoo ilayhi jëm ci moom xayruhu kudul moom. Arrahmaan nag mu ne wa in talabtum ndem sàkku ngeen manaafixa dunya njariñ àdduna minhu ci moom nafaxakum mu jariñ leen fi dunya ci àdduna. Wa in talabtum ndem sàkku ngeen an najaatu mucc min madarrati dunya ci looy àdduna najjaakum mu musal leen najjaakum fiihaa ci àdduna. Arrahim nag mu ne wa in talabtum ndem sàkku ngeen manaafixal axirati adxalakum mu dugal leen aljanata ajjana. Wa in talabtum ndem sàkku ngeen an najaatu mucc minan naari fil axirati ci alaxira kafaakum mu fegal leen moom arrahim. Daal di ne arrahman huwa moom allazi mooy ka nga xam ne yan faamakum dina leen jariñ fi dunya ci àdduna wa yakfiikum tam leen di fegal madarratan lor fiihaa ci àdduna. Wa rahim huwa allazi yanfaukum fil axirati wa yakfiikum tam leen di fegal madaratal axirati. Mu ne sëñ bi doon na yeete di wax ne mukallaf day li njëkk gàllu ci aw loosam mooy taxaw temm ci wéral na muy gëmee Yàlla boroomam. Mu ne nag mënees naa jàpp li Yàlla ne wa ilahukum ilahun wahid laa ilaha illa hu arrahmanu rahim. Ilaahu yi kese moom Képp ku ñu topp mbaa lu ñu topp rek ilaahu la. Nee na woon bakkan ak bànneex ak seytaan àdduna lu ci nekk daa bëgg a nekk ilaah, daa bëgg a nekk buur bu ñuy topp. Ku nekk waxoon na boo ko toppee fa mu lay jëme. Mu ne nag allahu moom mooy baat bu sell bi mu waxoon ne Yàlla da ko aar ba lu waay jàgg-jàgg dooni mukk maay allah. Man ngaa tudd nag neneen, tudd beneen baat bi firi ab buur rek, waaye baatu allah moom Yàllaa ko jagleel boppam. Ndax mu ne allah mooy ki nga xam ne dafa doylu ci boppam sëkk, aajowul kenn mbaa lenn, te lépp nag aajowoo jëm ci moom, maanaam képp ak lépp ak fépp aajowoo jëm si ci moom. Kooku mooy allah, jëmm ju sell ji nga xam ne moom la ñëpp war a jaamu. Arrahman arrahim moom daa delloo arrahman yërmandey àdduna ji, arrahim yërmandey alaxira. Mu ne arrahman mooy ki nga xam ne su ngeen bëggee njariñi àdduna moo leen ko mën a may, su ngeen bëggee mucc ci looy àdduna moo leen ci mën a musal. Arrahim it mooy ki nga xam ne bu ngeen bëggee njariñi alaxira moo leen mën a may njariñi alaxira, may leen àjjana. Bu ngeen bëggee mucc it ca sawara foofee ci alaxira moo leen ci mën a musal. Dana faral di teqalee ñaari baat ñooñu lu baree bari, jëmale arrahman ci àdduna, jëmale arrahim ci alaxira. Wa minhu aydan aljannatu àjjana nuurun leer la, wan naaru sawara dulmatun lëndëm la. Wa rasulullahi yonante bi Yàlla bi taahirun aji laab la, mutahhirun te aji laabal la, li xisbillahi ñeel kuréelub Yàlla ba, almuflixiina ña di way texe, ilal jannati jëm àjjana mbaa ba àjjana. Wa iblisu iblis almustahaadu kadi ku ñu sàkkoo muslu minhu ci moom, mutadannisun aji tere la, mudannisun tey aji tereel, maanaam tey aji tilimal, li xisbi seytaani ñeel kuréelub seytaane ba, alxaasiriina ñi di way perte, ila naari jëm sawara. Mu ne àjjana daa misaaloone ak leer, sawara misaaloone lëndëm. Yonent bi nga xam ne mooy woote jëme àjjana nekk ku set wecc, ku taqul dara lu aay, ba noppi nag di setal ak a defar kuréelub Yàlla bi nga xam ne ñoo nar a texe, ñoo jëm àjjana. Yonent bi kon dafa set wecc di setal nag kuréelub Yàlla bi nga xam ne ñoo nar a texe ëllëg, ñu set wecc ñoom it ba dugg àjjana. Mu ne nag Iblis moom dafa taqrib, tilim lool, di tilimal nag ab kuréelu boppam bi nga xam ne ñoo perte nara ànd ak moom ñu dugg sawara. Kon sawara ma nga xam lëndëm la, Iblis mu taq mi tere tey tereel ab kuréelam, ñooy sax ci taq googe ñu taq ba ñu dugg ca sawara woowee. Alxaqu dëgg ilal jannati jëm na àjjana allati wu'idal muttaquun, wal baatilu caaxaan ilal naari jëm na sawara allati sawara ma nga xam ne waquuduha la muy tàkke, baa nga ne mattam rek, an naaru mooy sawara, wal xijaaratu ak doj ya. Mu ne dëgg rek a mat a jàpp, dëgg ku ci jàpp moo lay wommat ba dugal la àjjana. Caaxaan nag dudul dëgg moo mat a moytu, ndax day womat rek jëme sawara. Laa ilaha illa allaahu laa maqsada déet ak jublu lillazi jëm ci koo xam ne yutawajjahu def na jublu ilayhi jëm ci moom, wayan faxu te muy jëriñ illallahu ndara Yàlla. Li ànnal aada ngir naka noon ya al arbaxata ya di yent kullun kenn ku ne min haa ci ñoom yaddaa ñu day woote arrububiyata ak nguur, maanaam doon Yàlla, doon arabbu. Walakin waaye laa yatawalladu du juddoo min daalika ci loolee Illaa duxulu naari ndare dugg sawara. Bi sëñ bi ne laa ilaha illallah da cee teg ne Yàlla rek mooy koo xam ne boo ko dëgmalee jariñu. Ku bokkut ak moom nag ci ñeent noonu yi nga xam ne dañuy wooteeg Yàlla, bëgg leen jàppe Yàlla, muy bakkan, bànneex, seytaane, àdduna. Mu ne koo ci wuyu rek mu dugal la sawara. Kon na nga wuyu wooteeb Yàlla te moytoo wuyu wooteeb sa bakkan mbaa sa bànneex mbaa seytaane mbaa àdduna. Xool neel inna hudallaahi naka jubug Yàlla ga huwa moom alhuda mooy njub ga. Hudallaahi njubug Yàlla alkitaabu mooy alquran wa sunnatu ak sunna. Waf xaloo def leen alxayra laxallakum kon yéen tuflixoona da ngeen texe. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Xaatabahum wàqante naag ñoom bi ci ne leen waf xaloo def leen alxayra yiw. Tumma dallahum topp mu tegtal leen xalaa baabil xayri ci buntu yiw, xalaa baabil xayri. Fa xarrafahum mu xamal leen kayfiyata fi'lil xayri melaw def yiw wa bi niyatil xayri ci yéene aw yiw ba'da tasxiixil imaani ci gannaaw wéral gëm ga. Tumma qawlil xayri topp wax aw yiw bil lisaani ci làmmiñ wa fi'lil xayri ak defu yiw. Mu ne jubu Yàlla rek mat a xam, mooy la Yàlla jàpp ne moo di jub, moom rek mat a xam te jàpp ko. Yàlla nag li mu xamle ne mooy wane ak njubam mooy lim tudd ci alquran ak yonent bi wax ci hadiisam. Wax na ci alquran ne def leen lu baax kon ngeen texe. Hadiis ba it nee na ku gëm Yàlla gëm bis mujj bi nay wax aw yiw lu am tuyaaba, bu dul lool rek mu noppi. Sëñ bi ne bi mu ne waf'alul xayra def leen yiw, da caa teg nag xamal leen buntu bi yiw. Buntu bi yiw nee na mooy gëm-gëm gu wér ba noppi nag sax ci di yéene lu baax ak sax ci di wax lu baax ci làmmiñ yi ak sax ci jëfe aw yiw ci cër yi. Kon njubu Yàlla moom boo ko bëggee takk rek takk boo xam du tekki ko, da ngay wax ne mooy gëm ba noppi nag sax ci di yéene lu baax, sax ci di wax lu baax, sax ci di def lu baax. Hudal nafsi njubug bakkan as-suu moo di ak mbon, wa suu te mbon nga ila naari jëm na sawara. Wa hudal hawa jubug bànneex al idlaalu moo di ak réeral, wal idlaalu te réeral ga ila naari jëm na sawara. Wa hudal dunya jubug àdduna al xuróoru moo di ak waru, wal xuróoru te waru ga ila naari jëm na sawara. Wa hudal seytaane jubug seytaane al xawaayatu moo di ak bew, wal xawaayatu te bew ga ila naari jëm na sawara. Wallahu Yàlla yadduxoo day woote ilal jannati jëme àjjana wal maghfirati ak njéggal. Dane woon Yàlla rek ay buur, waaye ñeenti noon yi moom ku ci ne day woote ne man maay Yàlla topp leen ma. Bakkan daa bëgg a doon Yàlla, te la muy woote ku ko ci topp rek dem sawara, ndax ak mbon rek lay woote jëme ca. Bànneex it nee na ku ko topp rek mu yóbbu la ci réeral la, te nag ku réer moom sawara rek koy gindi. Àdduna it la muy woote jëme ca moo di ak waru, te waru moom fa muy jëmale jaam ba mooy sawara. Seytaane itam bew rek ak bewloo mooy mbiram, kon la muy woote jëme ca mooy ak bew, te ku bew nag moom ne séentu rek sawara. Mu ne Yàlla nag moo xam jaam ñi, moo xam lay tax bu mucc bu ëllëgee am njëggal ak àjjana, mu dal di leen koy tegtal.
Te mooy rek xamal leen ne leen yonent bi lu mu ne noonu la, noonu la, lu mu ne duna duna. Kon yonent bi rek koo topp, topp nga ci yoonu Yàlla ba nga xam ne ma nga la jëme ca njëgalug Yàlla ak ngërëmam ak ajjanaam.